Maye jàmm ji ci continuer bi, maye mucc gi ba àgg ci mujj gi. Loolu li si jiitu mooy sant Yàlla, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñun ñi nga xam ne ñu ngi fiy doog a tey, ñu ngi leen di ñaanal, di leen féliciter, di leen encourager. Di xam ne comme kilifa gi ni mu ko waxee rek, télé bi bi mu ñëwee, ñun dañ koy seetaan bu baax. Bu baax a baax a baax, ndax boo demee canal bi, boo demee Daaru Salaam tey, ñëpp a ngi koy seetaan. Dañ koy seetaan bu baax, ndax boo ko seetaan da ngay dund Yàlla.
Dëgg la.
Da ngay dund Yàlla bu baax a baax a baax. Parce que da nga gis xam-xam boo xam ne day set te ki la koy jox, xam nga xam-xam mën nay set te ki la koy jox blessé la.
Dëgg la.
Parce que ni mu koy waxee la.
Ni mu koy waxee.
Waaye fii li fiy génn, maanaam njàngale mi day ànd ak pédagogie boo xam ne da nga ko mën a jël. Te comme li mu wax rek, suñu kilifa diine yi dañ nekk ñu jàmbaar yoo xam ne su fekkee si ñoom nga génnee, donte télévision nga ñëw teg, dana uuteeg yeneen télévision yi nga xam ne ñoom génnewuñ ci ñoom.
Dëgg, dëgg, dëgg.
Loolu nag moo waral yëf gi, cell gi ak dal gi ak njëriñ li fi ne, ba ku bëgg jëriñu bu ko xoolee dana gis boppam fi mu bàyyeekoo la. Kon daa ñu ngi leen encouragé bu baax, di ñaan Yàlla loolu sax, Yàlla may leen jàmm.
Ba pare tey muy dernier numéro ci Marhaban, ñu tëjee ko nitu Yàlla bu mag.
Waaw.
Muy 31 décembre di dernier Marhaban, ñu tëjee ko nitu Yàlla bu mag, bokk ci xalifa Cheikh Ahmad Tidiane.
Radiyallahu anhu. Waaw, xam nga loolu itam Nekkul hasard.
Loolu tam kéemtaan la. Léegi rek bi Imam Tara bi ñëwee, mi moo koy wax ni ma dernier Marhaban, 31 décembre.
Dëgg la.
Àjjuma. Ñuy waxtaane nitu Yàlla di bokk ci xulafaa Cheikh
Loolu mbir la. Bi may ñëw, maa ngi waxtaan ak sama ay xarit, ma ne leen man de asfiya yi laa bëgg a dem. Ñu ne ma waaw, yow asfiya yi moom noo ko gisee? Ma ne leen asfiya yi dama ciy gis sama bopp man bu baax, en tant que taalibi Mawlana Seydi El Hadji Omar Ndaw. Ma ne ko bi muy wax ak boromam subhaanahu wa taala si ay nitam, nan la bëgg ñu mel, dafa tànn ay asfiya am.
Allahu akbar.
Wala boog seen ñam tànn ci la bokk. Dafa def ñaari xasida, nga may ma gàttal. Daf ne wantaqinaa saajidiina awliyaa xolama xoran mazabiya yaa moominu yu Allah. Moo mu pare ne wasafina waarisiina asfiya kubara.
Allahu akbar.
Asfiya ñëw na.
Wallaahi.
Waaw, ñun bu fekkee Yàlla moom ñaanal nañu ñu nekk ay asfiya wu, tey ñu dox suñu tànk yi ba ñëw ci asfiya. Kon dëgg dëgg ñu ngi sant Yàlla bu baax te xam ne loolu nekkul hasard.
Wallaahi nekkul hasard, nekkul hasard, macha Allah. Kon nag foofu la ñu day tàbbee sax ci découverte bi. El Hadj M Mouhamadou Lamine Tara, tey moom sa bis bi ala dawme na, macha Allah. Dernier numéro ci Marhaban Sénégal, 31 décembre, tolloog àjjuma, ñi war a waxtaanee kenn ci xulafaa Cheikh Sidi Ahmed Tidiane yi. Dégg nga ko, ñu koy waxtaanee ci Asfiya. Kon nag yal na Yàlla sàmm ñu, yal na Yàlla aar ñu ci barke mag ñi. Yàlla yëkkati yëkkati kër gi comme ni ko xalifa bi di ñaanee, ne Asfiya yi ca kaw fa tabaarakallaahu. Kon rek dañuy daal di dem régie, ñëwaat dugg na ci découverte bi ak sunu maam Alxaaji Omar Ndaw. Acca bismillah, Mouhamad Lamine Tara.
جد بلطف يا إلهي من له زاد قليل.
Ayca, mi ngi noonu fa tabarakallahu, bàkk bi jib na. Alxaaji góor gi Malick, ñuy waxtaane nitu Yàlla boobule di maam Alxaaji Omar Ndaw, borom Daaru Salaam.
Ñu koy waxtaanee borom Daaru Salaam, ndax maam Alxaaji Omar Ndaw bokk na ni nga ko waxee ci xulafaahu Cheikh na Tidiane yi. Nga xam ne ñoom li nekkoon seen rôle mooy décentraliser wala yóbbu njàngaleem Cheikh na Tidiane yi ak bu yonent bi ci gox yeeg goxaat yi ba ñëpp jot ci, ba réew meeg bitim réew ak yëpp mën a jag. Parce que ku ci nekk ak sa mission. Cheikh Alhaaji Omar daan na def ay jihaad, daan dem fu ne ci Afrique de l'Ouest. Cheikh Alhaaji Ibrahima Niass dem na fu ne yóbbu fa tarixa Tijaan. Cheikh Seydil Hadji Malick njabootam ñoom ñëpp ku si nekk ak sa rôle bi nga xamante ne moom la la Cheikh dénk nga koy taxawee. Kon nag Cheikh Hadji Omar moomu, balaa ñu ciy dugg rek dañuy ziyaar njabootam, ziyaar ay taalibeem ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ca Daaru Salaam yëpp, di leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, te di gërëm, di sant, di bég ci liggéey bu rafet bi nga xamante ne mu ngi ko fay def. Ndax ñoom fu ñu ne rek dëkku ijaaba lay doon, dëkku diine lay doon, ba ñi fa dëkkee sax koo ci tàllal sa loxo sax mu defar sa àddina. Donc nag ñu ngi leen di ziar, di leen sàkku ñaan ci ñoom. Tey nag ñuy ñëw ci moom, bëgg xam kan mooy Cheikh Alhaaji Omar Ndaw, ban liggéey la, nan la taxawee woon foofee ca gox boobu di Daaru Salaam, ak kañ la ko tàmbaleeg, lan la bind ci kër gi, ak yan jàngaleeg, comme ñoom ku ne daan na samp daara ak jàkk, nan la fa demee ci contexte bi mu taxawee woon moom Cheikh Alhaaji Omar Ndaw. Oustaz, ñu jox la kàddu gi, bismillah.
Jërëjëf, amati nañ mbégte ak kontaante bu baax. Mawlana Seydi Alaaji Omar Ndaw radiyallahu anhu, Yàlla boole na ko ci wàllu Yàlla yi gën a màgg mbir.
radiyallahu
Soo ma laajee mooy kan nag, dama naan la mu nga juddoo dëkk bu ñuy wax Ndaama.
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 Waaw. 1901.
Ndaama ban région la ni?
Région Kaolack la.
Kaolack.
Département Nioro. Ci commune bu Daaru Salaam.
Est-ce que.
Waaw, moom mu nga juddoo Ndaama, waaye bi ko Yàlla mayee ba mën a am dëkk nag, dëkk ba moom mujj nekk commune.
Est-ce que.
Dëkkam ba moom.
Allahu akbar.
Mu ngi fa juddoo 1901.
1901.
Waaw, ci diggante ñaari waajuram, ay maamam niñ dajee Ndaama lu yéeme la. Moom Seydi El Hadji Mandaw radiyallaahu anhu. Ndax boo jëlee si wàllu baayam, baayam mu ngi tudd Xal yu Daawa Ndaw. Xal yu Daawa Ndaw séeréer la woon boo xam ne déggutoon wolof. Bi muy ñëw Ndaama, waajuram wu jigéen la àndal. Booba ndaw la, 2 at la am. Dañ gàddaayee Ndukumaan rek. Ndukumaan. Ba léegi kenn mënu la wax si ban dëkk lañ gàddaayee.
Est-ce que.
Nekk na Ndaama, Maam Ali indaale fa 2 at ba am fa 60 ans. Mbokkam masul ko fa fekk. Moom masul dem seeti mbokkam. Foofu la judd, foofu la nekk ba màgg. Jàngee fa alxuraan ba man alxuraan, moom bàyyi Seydi El Hadji Mandaw. Jàngee foofu xam-xam si dëkk ba. Yàlla ubbi dënn bi, mu am xam-xam trop. Takk fa ay soxna, ne ci dëkk ba. Biñ koy fal imaam dafa mat, boobu ay 17 ans la am. Def ko imaam, muy jiite ba keroog bi ko Yàlla di wàccee. Maanaam li mu bëgg a wax mooy dëkk boobu gan la fa. Bi mu fay soog a ñëw déggantewut ak ñoom làkk.
Est-ce que.
Yaayam la àndal, ñuy indu di fanaan ba agsi si dëkk ba, te déggantewuñu ak waa dëkk ba, fa lañ toog ba màggat fa, ba fa lañ leen denc. Kooku si wàllu baayam la. Si wàllu yaayam yi noonu la demee. Yaayam mu ngi tudd Aïssatou Ndiaye.
Aïssatou Ndiaye.
Waaw, Aïssatou Ndiaye, yaayam mu ngi tudd Fatim Sarr. Fatim Sarr, waajuram wu jigéen la fa àndat, mooy itam ñëw fa. Te amuñ fa ay mbokk. Fatim Sarr itam yaayam la àndal Koddu Luum. Koddu Luum moom moo gàddaayee région Fatick, Chine. Moom itam bi muy ñëw Ndaama, séeréer lay wax. Lu doy waar la.
Allahu akbar.
Maanaam di romb dëkk yëpp.
Ba foofa.
Ba foofa. Te xamul fa mbokk, masul fa dem. Dëkk bu soree sori la.
Du hasard.
Ñetti kër la woon jamono jooju. Moom itam bi mu demee foofu la dal, continué wu, demul feneen. Mbokkam masul ko fa seet si, moom man mas na dem seeti ay mbokkam. Ñoom itam fa lañ dund ba màgg, ba doomam ji màgg mu maye ko fa. Ki mu ko may ñu ngi koy wax Maale Xojo Kure, jamono boobu moo doon borom xam-xamu dëkk ba. Maale Xojo Kure moom mooy wayjuru Maam Asu Njaay, muy wayjuru Seydi El Hadji Mandaw. Kon moom ay wayjuram dañ tumaranke. Moo tax moom daan na ko wax lu bari ne moom mbiram dafa tumaranke. Ndax ñaar ñoo xam ne ku ci ne da nga gàddaay, kii doom ji góor la àndal, kii àndal doom ji jigéen, ñoom ñoo dajee si dëkk, moom mu sosu si.
Allahu akbar.
Mu sosoon Ndaama 1901, moom Seydi El Hadji Mandaw radiyallaahu anhu. Bàyyi ma ko jàngal alxuraan, Maam Ali Daaw. Ba mokkal alxuraan. Te ni mu ko doon jàngal alxuraan dafa yéeme, mooy ci àll danaan sàmm booba. Su xëyee di sàmm ba tusubaar jot, mu téye nag yi, jàpp julli, baayam jiite si dëkk ba, fekk ko ci àll ba. Lim ko xewoon bindal mu tëri ko, mu joxaat ko bind boo xam ne pour ngoon la.
Est-ce que.
Mawlaana Seydi El Hadji Mandaw nii la jàngee alxuraan ba mokkal alxuraan moom itam ci loxol baayam. Baayam jàngal ko lenn ci xam-xam. Seetlu nga li ma la wax. Lenn ci xam-xam ba pare ne ko su ma fi béyee ko na nga dem Jaamal. Moo tax bi baayam wàccee liggéey nag, moom dafa laxas dem Jaamal. Fa la àgg léegi alawam, def na fi 5 at. Jaamal moom ku ne dégg na Seydi El Hadji Mandaw ba mu fay dem it masut fa dem, ndax moom mook baayam 24 at lañ dund, 24 ans.
Jaamal benn.
Si biir 24 ans yi génn dëkk bi, demul fenn, xamul fenn. Day sàmm noor ak nawet. Di bayal baayam, di jàng. Loolu ci la nekkoon. Ba baayam gërëm na. Li lay xamal ne baayam gërëm na ko mooy bi baayam demee ba yëg ci boppam ne màggat ñëw na, daf ko woo njabootam gi yëpp, te boobu moom kenn la ci mag. Ne leen su ma fi bàyyee ko, Omar Ndaw mii na ma jiite.
Te kenn la ci mag.
Te moom kenn la ci mag.
Am na ay mag boobu.
Waaw, waaw. Kon am na yaakaar ci moom. Ndax li yéem Maam Ali mooy dafa toog benn bis rek, moom sëñ Omar Ndaw mu ngi nekk ndaw. Ñëw ne ko: "Bàyyi, dama bëgg nga digal ma ci réew mi fu la neex ma dem bind fa kaamil." Baayam ne ko: "Digal naa la nga dem ci dëkk bu ñuy wax Balangaar."
Balangaar.
Waaw. Mu laxasee.
Balangaar tamit ci Saalum.
Waaw, Saalum benn tund bu mag la, ay dëkk yu bari la ñu leen wax Balangaar.
Ci Saalum.
Mu dem fa. Bi mu fa demee, def fa ab diir, bindi kaamil ba mat. Yàlla dogal na xaaj suuf bi man maa ngi ko yore. Kaamil boobu.
Xaaju suuf bi.
Xaaju suuf bi rek lañ ci gis na, xaaj kaw ba léegi kenn gisu ko. Bi mu ko bindee ba mu pare.
Mooy ba mu bindee Balangaar.
Waaw. Bi mu ko bindee ba mat, dafa wër di ko jaay. Jaay mi métti lool, man tam ku ko jënd. Ba Yàlla dogal benn bis mu tasee góor gu baax, góor gi xool kaamil bi ne ko: "Rafet na, wér na, waaye da nga koy xaaj ndax nit ñi amuñ dara." Mu xaaj ko def ko ñaari jusu, jaay mi mën a gaaw.
Loolu moo tax beneen jus ba gisuñ ko. Beneen bi nag Yàlla dogal mu wër ba ñëwaat ci sama loxo. Waaw, ndax sama waajur lañ ko jox, mu jox ma ko.
Ndeysaan.
Bi mu jaayee kaamil boobu, xam nga lu mu ko jëndee? Malaanu càngaay. Boobu Yàlla xamal na ko ne sa baay ren dana gaañu. Mu ne li baayam def ci moom, moom yéene na ko mu bind kaamil bi nga xam ne Alxuraan ji ne si moom ba mu mën a bind kaamil, baayam a ko def si moom.
Nitu Yàlla.
Mun na bind Alxuraan juuj ba mu mat, mu jaay ko, jël xaalis ba jëndee ko càngaay pour bu baayam faatoo ñu laxasee ko. Loolu rek doyoon na. Kon li bàyyi wëlbati ko te bi mu ñibbisee Ndaama indiwul kaamil, baayam laajul ko lu tax indiwul kaamil. Te ba muy dem daf na ko digal ma ba dem bindi kaamil. Kon it bàyyi ji xam na ne kii la mu doon bind ci kaamil bi pour lu jëm ci moom la. Waaw, bi baayam faatoo nag lañ ko muuree, Seydi Alaaji Ma Ndaw moo ko bind ci loxo muy Alquraanu Karim, mu jaay ko jëndee ko càngaay. Baay ji bàttale woon ne na ma taxawee. Ndax Maam Ali kilifa la woon gu mag, bi mu faatoo muqaddamu tijaan yi nekk ko yooyu yëpp fees fa del. Waaye ñu wéyal bàttale ba, Seydi Alaaji Ma Ndaw jiite ko, nit ñëpp nag jubal si ko comme nañ daan ñëwee si baayam, moo xam ne bu toogee ñu teel koy topp, alawam ji dana damm. Looloo tax mu laxas rek dem Jaamal.
Dem Jaamal.
Àggalee fa njàngam, am na fa 5 at yoo xam ne moom moo wax si làmmiñam ne jigéen ñi koy romb di dem si teen ba di rooti, dañuy mokkal li muy jàng. Moom Seydi Alaaji Ma Ndaw ndeg baatam bi foo toll yaa ngi koy dégg ak li muy wax ni muy wéree. Ba borom Jaamal moo Sëñ Ma Ndaw xat lañ dund ci daara ji, seede na si moom ne taalibe bu nangoo jàng ni moom, moom amul ko ci daara ji. Waaye moom itam mu ne Sëñ Ma Ndaw na nangu ne sëriñ ba nangoo jàngalee ni man amul ko fenn.
Léegi nag bëggoon naa xam tamit Jaamal ci boppam, bi mu demee Jaamal, ci ban sëriñ la demoon ci Jaamal, maanaam kan la fekke woon Jaamal?
Waaw, bi mu demee Jaamal 1924 la bàyyee ko Ndaama dem Jaamal. Boobu 24 ans la am. Te xam naa dinañ si ñëw, mooy tarixa bi ni mu duggee ci moom. Bi muy dem Jaamal di jàngi, boobu moom muqaddam la si tarixa bi. Boobu 24 ans la am, waaw.
Boobu nekk na muqaddam.
Boobu nekk na muqaddam. Loolu dinañ si ñëw fi mu jëlee tarixa bi.
Kan moo ko tax dimal ci avant ci 24 ans yooyu?
Waaw, si biir 24 ans yi Yàlla dafa dogal moom tijaan la, ñun ay tijaan lañ. Ni ñu nekkee tijaan mooy dafa am benn góor gu ñuy wax Ahmad Sayen Tall.
Ahmad Sayen Tall.
Ahmad Sayen Tall. Muy sët ci Mawlana Cheikh Umar Fouti Tall. Sëtu doomi mbokk la, maanaam magi Cheikh Umar moo jur baayam. Seetlu ma la, ñu tuddee ko Amadou Sayxu. Taawu Cheikh Umar moom lañ ko tuddee. Ahmad Sayen Tall moom moo bàyyee ko Mali, daan ñëw Sénégal lu bari. Bu ñëwee dana wër kër diin yu mag yi, daan dem Tiwaawan seeti suñu maam Alaaji Malick, dana dem Kaolack seeti maam Abdoulaye Niass, dana dem Ndiaye Kounda seeti Thierno Amad Dem. Yàlla dogal heure bu ñëwee rek dina wër yooyu ba benn bis mu ñëw Sénégal. Yàlla dogal bi mu bàyyee ko Ndiaye Kounda, mu dem dëkk bu ñuy wax Kabakoto.
Kabakoto.
Kabakoto mu ngi ci Saalum. Bi mu fa nekkee ab diir, mu laaj leen ne seen tund wi kan moo fi gën a mën Alxuraan? Xam nga mag ñi loolu Alxuraan rek lañ bëggoon. Ñu ne ko am na genn góor gu nekk Ndaama ñu koy wax Xaali Daaw. Mooy way juru Seydi Hadji Mandaw. Ku ko mën si Alxuraan amul. Mu wax ñi nga xam ne si ñoom la dal nañ fa ànd, mu seeti góor googu. Te lu jiitu loolu Maam Ali, tariixa bu ne Sénégal jéem nañ ko si ñoddi mu bañ. Tariixa yëpp. Parce que ki ko doon defal tafsir Alxuraan, tariixa bi mu nekkoon du tariixa tijaan. Bind na ko leetar. Toog naa moom ne ko nañ dem jébbalu ji si diw. Maam Ali du ko wuyu. Keroog bi mu ko bindee leetar ne ko nañ dem ci diw, bi mu liiree leetar bi nee na keroog la gëñ ne kii dootul ma gis. Kon moom am na lu mu doon xaar. Waaye keroog bi tukulóor bi ñëwee Ndaama, ñoom ñaar ñu toog waxtaan. Avant tisbaar di jot, nangu na mu may ko tariixa tijaan, waaw, salaat fatiha.
Allahu akbar.
Defal ko muqaddam, tinki ko. Ne ko may naa la ñaari muqaddam nga may ko sa doom yi. Te boobu Maam Ali daara ju mag la amee. Ay nit ñu mag ne ci. Waaye waxul ko mayal sa taalib yi, sa doom yi, sa doom yi la ko wax.
Ci ñaari doom.
Sa ñaari doom. Te boobu Sëñ Mandaw mu ngi ci àll ba di sàmmal baayam. Fekkewul sax ngan gi. Tukulóor bi ñibbi. Bi mu ñibbee Sëñ Mandaw wàcc si, yeew nag yi, ñib si si kër gi, baayam nettalil ko xibaar bi, ba pare may ko tariixa bi moom ci bis boobu, may ko benn muqaddam bi. Te nee naa la kenn la mag si njabootam.
Daf ko taqdim.
Waaw, voilà. Kon tariixa moom noonu la ñëwee si moom, Mali la béyee ko ñëw ci moom. Te bi muy ñëw si moom mu ngi ci àll ba di sàmm, moom yëgul la xew. Bi dafa ñëw rek ñu ne ko lii moo fi ñëw sa gannaaw, may nañ la ko.
Allahu akbar.
Tukulóor boobu bàyyiwul ko. Bi mu demee Jaamal, moo tax mu ne moom bi muy dem Jaamal, kaang la, fóore la, muqaddam la. Sëriñ bu mu ñemewut a feeñal la. Nee na bi muy dem Jaamal, kaang la, fóode la, muqaddam la. Sëriñ bu mu ñemewut a feeñal la. Nee na bi muy dem Jaamal, wér na ko ni ku ko lëggéeyal te Yàlla tax, Yàlla dana la fay. Waaye demeewul fa loolu. Dafa dem jàngi, futteeku, yokk xam-xamam bu baax, ba bokk ci borom xam-xam yi pour mu mën a bind. Bi mu nekkee Jaamal, bi mu fay dem, 24 ans la am, mu ngi fa fekk borom Jaamal.
Borom Jaamal.
Borom Jaamal si boppam la fekk. Moo ko tax a jóg, ba mu demee moo ko jox dal. Jàngal na ko xat, Yàlla wàccee ko. Mu taxu ci Alaaji Aliou faatu, kooku moo ko continuer xalawam 4 at yu mujj yi. Waaye si biir 4 at yi, góor gële ma waxoon la muy Ahmad Saye Tall. Bayee ko ànd Mali ñëw fi, fexe ba gisee taanu moom, bi mu déggee ñu ne Sëñ Omar Ndaw mu nga Jaamal di jàng, te Maam Ali Daaw Yàlla wàccee na ko. Góor gi dem na fa ba fexe ñu gisee, ñu nga dajee dëkk bu ñuy wax Mbirkilaan.
Mbirkilaan.
Fa lañ dajee, mu gis Sëñ Omar Ndaw xàmmi ko, ne ko: "Yow, foog naa ne doomi Ma Xaali Daaw nga." Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Nag mooy si maa ngi dëkk bi ñuy wax Naawel."
Naawel.
Waaw. Sëñ bi ne ko nag ñun bis yi dañ koy jàng. Alxames daal lañ dul jàng, bu alxames dinaa ñëw. Kon foofu li mu fiy déggee mooy bi muy ne si daara ji itam ku fonk njàngam mi la.
Njàng.
Waaw, ku ko fonkoon dëgg-dëgg la. Ba alxames jotee nag la fa dem. Bi mu demee, góor gi ne ko: "Mayoon naa sa baay tariixa bi, may ko muqaddam. Waxoon naa ko ne na leen may. Waaye yow léegi dama ñëw pour tënki la ak jox la askaaru xaasi tariixa bi, may la silsilatu suufiya." Keroog la toog bindal ko ko, jox ko lépp, jox ko askaaru xaasi, ne ko: "Bis boo déggee ñu ne man faatu naa, foo mën a ne, man dootuma ñibbi Mali, damay toog sa wet. Duñ bokk maa yow benn dëkk nag, waaye foo dëkk ci sa wet lay dëkk. Boo déggee ñu ne faatu naa, nga ñëw toppatoo ma." Te góor gi kilifa la woon, dund na 102 at. Bi mu waxee la, Sëñ Omar Ndaw nee na moom daf ne ko: "Ah, faatu de aajowut si mag ak gune. Man mën naa la fi njëkk bay ko." Góor gi ne ko: "Man li ma wax laa wax." Góor gi mu nga faatoo dëkk bu ñuy wax Caare.
Caare.
Fa lañ ko denc, ñu nga tabax xabrom ba léegi, nit mën na ko teg bët.
Kenn mu teg bët.
Mën na ko teg bët laa wax, dama ne xabrom ba ñu ngi ko tabax.
Mën nañu ko teg bët.
Waaw. Góor gi ma lay wax ne moo ko jox tarixa tijaan. Ahmad Saye Tall la tudd. Kon bi muy dem Jaamal, yóbbaale na fa tarixa, yóbbaale fa alxuraan, yóbbaale fa lenn si xam-xam. Waaye fa la àggalee njàngam. Ci biir daara ji la nekk, fa la ko nit ñi commencé tànn, jikkoom doy leen, bañ jox ko seen bopp pour mu yar leen ci Yàlla. Ci biir daara ji. Te booba ñi ko def loolu ay moromam la la. Mais nee nañ muy xoolee daara ji li muy bëri bëri nit, moo si gën a jub, gën cee maanu. Tax mu doy ñëpp. Booba lekk ni mu jafee, buñ tegee ne aj du daw, du jiiroo, donte du lekk.
Allahu akbar.
Kenn du ko wax ne yaa ne ma nangam. Du toog ak kenn wéet tudd diw. Loolu Yàlla musal na ko. Parce que bi muy woy téere mbale dañuy si egsi, li mu wax mooy bu ngeen ma laajee li ma gën a bañ lan la, mën naa tontu. Ñu ne ko loo gën a bañ, mu ne bàkkaar. Cheikh Siraaj ma Ndaw, wa ahwini kaarihan lil ismi munqabidan yatba'u hibbaka la wax. Yàlla nag ma dëgëral, ma dëgër këkk. Waaye naa da koo xam ne damay sib bàkkaar. Man ko mën a sib bàkkaar, bàkkaar du ko def. Soo defaan bàkkaar ñëw toog, mu ne da nga koy xañ. Ni muy xamee def nga bàkkaar, da nga koy xañ. Moo xam ne yow def nga bàkkaar. Seetlu na mu la. Foofu ba mu fa bàyyeekoo nag Jaamal, ànd ak ñi nga xam ne jox nañ ko fa seen bopp, ku mel ni Alaaji Sëriñ Wuli Touré, borom Daar Riwaan ak Medina Salaam, fa laa ànd ak moom. Am na ku ñuy wax Sëñ Omar Dramé Taïba, ñii ay muqaddamam lañ. Taïba Dramé, fa laa ànd ak moom. Ñooñu nag ñoo ko waroon ànd ak moom mu ñibbi. Bi muy ñibbi nag, ñibbiwul Ndaamam. Ndax bi muy béyee ko Ndaamam, yaayam faatu na. Baayam faatu, kon desewul fa kenn. Waaye dafa dem ñibbi si benn dëkk bu ñuy wax Ngambi.
Ngambi.
Ngambi, maamam bi jur way juróom wu jigéen moo ko sanc. Fa la dem ñibbi fekk fa nijaayam. Foofu la njëkk a sampee daara ci dëkk boobu. Fekkoon dëkk ba doy waar lool ci mbiram ceddoo yu demee noonu. Fa la njëkk a sampee daara, samp fa jàkk ci biir këram moom. Di jiite ay taalibeem, di leen yar si diina ba kenn ku nekk xemem loolu ñëw dugg ci. Mu nekk fa 5 at ci dëkk boobu di Ngambi.
Ngambi.
Ba mu fa bàyyeekoo nag la dem gor dëkk boppam bi mu njëkk am ci kaw suuf, tuddee ko Madinatu Munawwara.
Est-ce que
Waaw, mu ngi ci côté Ndofane. Foofu mu nga sanc 1934. Fa la sanc Medina, Madina googu. Fa la bindee téeram bu mag boobu ñuy wax Yawaaqitul Faraa'id fi
nasmi Asmaa'il Husna. Mooy ci yoonu sanc Mbutu bi.
Waaw.
Ndofane.
Voilà, Ndofane, waaw, mooy foofu, waaw. Dëkk ba nag ak Ndofane soriwul.
D'accord.
Fa la ko bindee, nee na fa la jotee Fathul Akbar. Fa la ko Yàlla xamalee Asmaa'ullaahi Husna, fadoo ko fa Asmaa'ullaahi Husna, sotti ko fa uluumul awwaliina wal aaxiriin. Nee na si dëkk boobu la ko jëlee.
Allahu akbar.
Loolu Sëñ Mandaw moo ko wax. Nee na dëkk boobu fa la ko Yàlla xamalee ne moom am na lu mu dos si jullit ñi. 12 at la fa am. Bi mu fa amee 12 at, atam 11 ba ci la bind téereem boobu ñuy wax Yawaaqitul Faraa'id. Nga xam ne Asmaa'ul Husna lay tagg. 99 tur ak juróom-ñeent. Génnee na ko, def ko 1652 wéy ak 2. Fa la ko bindee. Waaw, foofu mu ngi fa liggéey 1600 ak, waaw, ak 600 rek la fa liggéey ak 40. Bi mu ñëwee Daaru Salaam mu dolli ci 12 wéy.
Daaru Salaam mu ngi ko sanc 1946 la ko gor. Sanc ko 1947. Moom mu ngi dem Màkka 1949.
1949.
49. Muy dem Màkka moom suñu maam Dabaax, Abdou Aziz Dabaax.
Abdou Aziz Dabakh.
Ñoo bokkoon benn bato. Fa lañ jàppante. Mu sopp góor gi lool, daan na ñëw Daaru Salaam lu bari. Moom sunu maam Abdou Aziz Dabakh. Te aj googu moo ko waraloon, 1949 la dem aji Màkka. Ndax boo xoolee bi muy ne Medina di wéy téeram boobu, ci la ñaan boromam pour dem aji Màkka. Ari dañu fakk anwaaran li rawdati min hajji baytik. Yaa Basiru Yàlla, fa la ko waxee woon. Fa la ñaanee woon it jumaa yi mu am. Buntu waation boo demee da ngay fekk mu naan wasix masajida tuxtaaru lada samadin wa habdil wuddi yaa waation Yàlla. Waaw, ndax boobu dañ koy jàmbatal ni ko diina daal ni mu tumaranke ci réew mi, mu ne diina dana dem ba masa not réew mi yépp. Nañ di wérde de wasifa rek. Seetlu na la, waaye yoo xam ne yaakaar naa waxam ja ñëw na léegi.
Wallaahi.
Diina not na réew mi yépp.
Wallaahi.
Te wérde ak wasifa lu ci am am doole la.
Waaw.
Voilà. Kon boo ma laajee Cheikh Ndaw mooy kii ma wax la. Lii mooy dundam.
Est-ce que.
Maanaam dund na 77 at, 77 ans.
77 ans.
Waaw.
Di kënsu.
Waaw. Loolu dund moom.
77
Kansu. Si biir 77 at, am na si ñaari juma, am si ñaari dëkk. Fu ne mu tabax fa ay daara di jàngale. Nit ñi dafa mokkal Alxuraan, dafa am xam-xam, dafa génnee. Waaye muy defal nit ñi tarbiya. Di leen yar, di yar seen ruu yi. Ñuy nekk ay wàllu yu mag ñoo xam ne wane sax boo demee Gudem, da nga fekk borom Gudem, Alaaji Abdou Salaam Gay Gudem. Foo dem ci réew mi rek, moom itam mu ngi fa samp koo xam ne kooku doy na kilifa ña fa nekk. Ndax moom daan na keroog bi muy aji Faas la jaar Maroc. Siyaare na fa Cheikh Tidiane, def na fa ñetti fan, moo ko nettali. Bind na sax téere boo xam ne noonu la ko tuddee, Hadiyatu Siyaara. Hadiyatu Siyaaratu, noonu la ko tuddee. Nga xam ne Cheikh Tidiane la si tagg, tagg yu kenn masul gis. Bi mu ñibbisee itam liggéey na beneen bu muy wax, bu mu tuddee Libaawul Hubbi fi mati Ahmad al Qutbi. Nga xam ne Cheikh Tidiane la siy tagg, di si wax mayam yoo xam ne nii kenn mënu ko dégg. Xam nga, bi mu fa béyee ko la dem aji Màkk 1949. Waaw. Bi mu ñibbisee 1958 la njëkk rëdd jumaa am. 1958. Jumaa jaa nga mat 60, 62 mu ubbi ko.
Ca Daaru Salaam.
Ca Daaru Salaam. Fa la njëkk am jumaa. Bi mu demee 1970 la dellusiwaat ci dëkkam bële, Medina. Doog di fa def jumaa. Kon moom liggéeyam ci diina loolu la woon. Diina rek la liggéeyal.
Wallaahi.
Waaw, ndax mooy li muy wax rek ne wa ahili rashidan fi diini saa kibri. Yàlla nag ma def ma di koo xam ne damay màgg ci diina, ku màgg ci diina loolu. Soo demoon Saalum tey wala nga taxaw Daaru Salaam ba gis jumaa am ja, gis mbaaram ma nga xam ne fa la ñuy màggalee Rasulullah, yow doo laaj ci ki mooy kan, da nga xam ne kii nitu diina la. Boo fay dugg rek kenn du la ko wax. Kon tey ki ñuy waxtaanee ku màgg màgg la, ku màgg mbir la. Dégg nañ ko mu wax loo xam ne li ma gëstu man wala ma liir ko wala ma dégg ko, dégguma ko ci ku ko wax. Moom nee na am na 50 at ak lu topp. Bëtam bi du tegee ko ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. 50 at ak lu teg.
Est-ce que.
Allahu akbar.
50 at, 50 ans yu teg. Fi kulli xaalin wa waxtin. Da ko woy, boo demee si téeréem bale mu tuddee Mahabatu Nabi, loolu la wax. Biñ ne ko ki bëgg Rasulullah noo koy xamee? Jox ñu tegtal ci ki bëgg Rasulullah. Mu ne wa min alaamati mahabatu nabi. Ñu naa mu ne sawqun ila liqaayi muhabbi. Koo gis mu bëgg gis Rasulullah rek bëgg na ko. Is kullu waamiqin yuhibbu iltiqaa. Ne na boo bëggee kenn kay bëgg ngay dajeek moom.
Wallaahi.
Mu ne looloo ma daloon Seydina Muhammad. Ma daan toog di wéeru ci garab yi, di jooy, di dox guddi ngir bëgg koy gis, yaqasatan laa mën a am.
Xam nga Oustaz, góor gi Malick, gis nga nitu Yàlla yi dañuy daje.
Wallaahi.
Xam nga li mu wax nii ci mandarga yi ku bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sa maam Cheikh El Hadj Malick wax na ko, wa kasratu shawqi fi luqyaali sayyidina. Pour wax ne la nit boo ko bëggee da ngay bëgg a daje ak moom.
Da ngay bëgg daje ak moom.
Waaw, da ngay bëgg a daje ak moom.
Is kullu waamiqin la wax.
Dafay am feebar bu lay dal. Dafay am feebar bu lay dal.
Feebar bu lay dal. Feebar boobu nag moo ko jot. Ndax bi muy sàmmale ne la ko daan gis, mais daf koy fàddu, da koy gis léegi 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 mu dem. Nee na loolu bëggut ko, dafa bëgg dëkk ak moom.
Allahu akbar.
Waaye Yàlla mu ne, bi mu paree ci xasit googu def na rek, loolu daloon ma nag, ci la ma Yàlla wasagalee. Razaqana Allahu mulaqata nabi bi joodi wa fadlihi mustarhibi. Ñu ne ko ndax benn bis rek mu jeex? Mu ne dee, mu ne fi kulli laxsatin min al laxsaat.
Fay na ko de.
Wa kullu xaalatin min al xaalaat.
Wallaahi.
Waaw, kon nga xam ne loolu daraja bu toll noonu, ku ko Yàlla defal mu dëkk Sénégal gi, jar nay ndamoo, jar nay faaroo.
Wallaahi.
Jar nay faaroo.
Wallaahi.
Xam ne Yàlla may na la koo xam ne yow, ka ngay dem di ko jéggi ca dëkki Europe ya, wala ca dëkki naar ya, foo ko mën a jëlee, Yàlla may na la koo xam ne tey mu ngi sa dëkk.
Am nañ fi.
Soo ko laajee, loo ko laaj ci diina mu tontu la. Lu la jaaxal ci masalam Alxuraan, boo ñëwee mu gindi la ci. Lépp lu la réer, boo ñëwee mu gindi la ci.
Te sa làng laay wax, mu dëkk si dëkk bi. Soo ko woowee muyu, kenn du am benn làppatoo.
Di sa Ba pare di sa maam.
Di sa maam teg ci.
Waaw, yow
am si yow yërmaane loolu, bëgg nga texe. Tey nga taxaw ne kooku defulu dara diine. Te moom wax na ne bi muy gor dëkk boobu di Médina Ndawe, boobu mbooleem ku ko mas a dem bëgg ko gor, daw nga. Daw nga. Ndax boobu cedd yoo fi ne. Tey la diina neex, nit ñëpp di ko waxal, mais am na ay jamono jàmbaar yi rek ñoo doon waxal diina.
Billaahi.
Kii nag si ñooñu la bokk. Bi muy gor dëkk ba, dañ ne ko fii sa ndey moo dundut, sa baay dundut, moo tax nga ñëw di ko laal, ñëpp ko teggi. Ndax am na ñu fi ne ñoo xam ne gëmuñ Yàlla, gëmuñ Rasulullah, te bëri nañ gàllaaj. Am na rab yu fi nekk, am nañ doole goo xam ne ku ko laal mu fàdd leen. Waaye mu ne moom yooyu taxul ko jóg, parce que wa rudda jinnan la waxoon. Wa iblisan wa sumratahu xan jambina rabbi yaa maanewo. Jinne yeeg liy yàq moom ci buntu maanewo la leen dugal rek, sànni leen fële. Keroog bi mu bëggee taxawal dëkk bi, ñi nga xam ne loolu lañ gëmoon ñëpp, kenn ñi mut a ñëw jàppale ko. Dañu yéeg si kaw garab yi di ko seetaan. Pour ma wax leen ne la mbir mi yombutoon si ñoom, si ñun la yomb nag. Ñoom ñi nga xam ne ñoo taxawal yëf yi ba ku nekk tey mën a wax ab hadis wala nga mën a firi ab aaya Alxuraan, nañ leen ko gërëmee.
Wallaay.
Ndax ñoom bu ñu yoxamoon wala ñu doon ay dawkat, konoon Alxuraan du fi sampee ni mu fi sampee.
Wallaahi.
Kon jërëjëfi Mawlaana Seydi El Hadji Omar ak képp ku mel ni moom. Loolu rek la ñuy jàngal, oustaz.
Macha Allah, am na solo li ñu ubbee. Yaakaar naa ni daanaka bu fi émission bi yemoon neex na.
Wallaahi, mais dafa waxtaan waxtaan bu am solo, mel ni ku wut benn dimension, maanaam wax ci jaar-jaaram, jaar-jaaru góor geeg fi mu jaar ak dëkk yi mu sanc, ca Ngàmbeek ca Daaru Salaam.
Medina.
Fu ne mu jaar fa, ca Medina, def fa liggéey bu am solo. Ba pare doon nekk koo xamante ne jaamaarloo nag ak ni mu ko waxee ceddo yi fi newoon, aristocratie yi fi newoon, ba jël indi fi diine joo xamante ne diine ju set wecc la, diine ju rafet. Moom am na benn liggéey bu mu liggéey bu mu jiw, maanaam formé na ay nit, formé na ay muxaddam. Sànq sax laal nga ko tuuti. Mais dama bëggoon nga dellu sewaat tuuti si loolu. Ñamu formé, fa mu leen orienté, taxawaay bi ñu fa am jamono ji ba nit ñi di si jariñ.
Dëgg la, ki nga xam ne mooy muxaddamam bu mag, nga xam ne bi muy ànd ak moom si daara ja la. Bi Sëñ Omar Ndaw demee jaamal 1924, 1927 la ko fa ku ñuy wax Alaaji Sëriñ Guli Tuure ca Daaru Rilwaan Gàmbi, ca Medina Salaam Sénégal.
Medina Salaam.
Fa la ko fekk. Nekk ak moom si daara ji di jàng ba pare jox ko boppam pour mu yar ko. Ku ñuy wax Sëriñ Xoma Dramé, borom Tayba Dramé, fa la ko fekk ca daara ji.
Est-ce que
Ñii ma lay tudd nii fa lañ ko fekk. Ku ñuy wax Ismaïla Ka ca Koungheul, fa la ko fekk. Ñii ñoo nee na moom foofu si daara ji. Ku ñuy wax góor gi Malick Dieng, ca Maabo, fa la ko fekkoon.
Kon Est-ce que
Ñoo àndoon ak moom, nekk ak moom ci daara ji ba pare jox ko seen bopp.
Est-ce que
Bëggoon mu mayee leen foofu tariixa bi, mu ne leen fii dañ ma fi xalif, xalif leen fi, jàng ñu fi indi. Te tarbiya du xewut fi.
Wallaay.
Waaye ba mu fa bayee ko ba ñibbi nag, lañ ko fekk ngam bi nag, mu commencé di mayee tariixa bi. Ñooñu moo leen yar. Tey boo demoon Daaru Rilwaan wala nga dem Medina Salaam, dootoo laajte kan mooy Seydi Omar. Boo gisee Alaaji Sëriñ Wuli Touré rek doy na pour nga xam Seydi Omar Ndaw. Alaaji Sëriñ mi nga xam ne daf ko tarbiya 5 at nekk këram, suba ngoon guddeeg bëccëg sëñ bi di ko digal. Tey boo demee si ñaari dëkkam yooyu rek doy na pour nga xam kan mooy Seydi Hadji Omar Ndaw.
Ndeysaan.
Ndax ñaari dëkkam yooyu tey li Yàlla may sëriñam, Yàlla may na ko ko. Muy boo fa dugg da nga fa gis jumaa cu mat sëkk.
Wallaay.
Gis fa daara, gis fa ay borom xam-xam. Kooku rek moo ci njëkk. Soo demee tey Gudem, fekk fa Alaaji Abdou Salaam Gay Gudem, kooku doy na sëkk. Boo demee daara ji la fa mokkal Alxuraan ci ay nit, kenn xamul nu mu toll. Te Seydi Hadji Omar Ndaw ko yar. Soo demee tey caaxu séer yi, Alaaji Baabu Saaxu, Xaarif Kabir boobu, Seydi Hadji Omar Ndaw ko yar. Boo demee si daara ji la fay mokkal, kenn xamul nu mu toll. Soo demee Busra, Alaaji Aliou At wala rakkam Alaaji Laynaat. Soo demee nu mu tuddati ca taalibeem ba la ñuy wax sëñ Mor Seck ca kër Kaatim Njam. Boo ñëwee Ndakaaru gii rek nga dem, demal Parcelles Assainies, suñu bàyyi Alaaji Keba Touré.
Ay Keba Touré.
Alaaji Keba Touré, taalibe Seydi Hadji Omar Ndaw, muqaddamam la. Ñooñu rek doy na pour nga xool Seydi Hadji Omar Ndaw ak lim yar ak lim leen tegee. Te ku si nekk bi ngay ñëw ànd ak moom, dimbale na la, Yàlla ja nga ko toppee mu yëkkati ko jox la ko pare yeewi la nga dem. Yàgg say taalibe. Moom loolu doon yaree, daf doon tasaare diina, di tasaare tarixa bi. Du ne taalibe bu mu yar rek daf lay xacc si boppam ne la lépp del ñëw. Daf lay yar la nga ko toppee woon mu jox la ko ba nga xam ne lii nga ko toppee woon. Boo bëggoon a gis da lay wan. Parce que wax naa léegi ne la Yàlla may na ko mu gis Rasulullahi fi kulli haalin waxtin lu ëpp 50 ans. Daf ne daf koy wane. Lu jafe la.
Yasir lanaa wuddu hibbin wa iraatahu la wax. Yàlla moo ma yombalal ma bëgg Seydina Muhammad, yombalal nit ma man ko wane. Daf ko daan wane. Danaa la si misaal benn taalibeem boo xam ne dafa soppoon bëgg gis Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lu nekk def na ko, naafila na guddi, mu jigi buy tëdd njàppalay tëddee, def fukki jawharatu kamal ak ñaar, yéen si bëgg ko génn di gis mu tëfee ci. Benn bi mu siyaare si Mawlana Seydi Alaaji Ma Ndaw, bi mu ñëwee Daaru Salaam dal si benn kër doomam, njëkk muy gis sëriñ bi, nee na dafa jàpp di xaartu subaar jot. Fi mu jàpp ba pare ñëw tëdd si néeg bi, toog tëdd teen nii la gis Seydina wa sallallahu alayhi wa sallam. Mu ñëw tiim ko ak si kiñam bu jekk bi, jox ko loxo, ne ko man maa dem Mamat, waxtu wi jot na. Nee na bi mu demee sëriñ bi jiite ko bañ sëlmal, mu nuyu ko fu jàkk ji. Sëriñ bi ne ko man sa sëriñ nu ne dama koy wanee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te waxagul ko dara sax, pour nga xam ne la mu waxoon Yàlla may na ko mu mën ko wane, moom ndax ka daan wane. Loolu la ko nit ñi toppee woon. Yàlla jim yoroon nga xam ne dafa set wecc. Ak tariix bi nga xam ne xalifa la ci. Ndax moo wax ci làmmiñam ne bi mu demee siyaare Cheikh na Tidiane, fi mu toog di siyaare Cheikh Tidiane, su jógee rek waxtu wee jot. 3 fan.
Waxtu julli.
Nee na dafa dem ba mu jógee bëgg a génn, tànk yi mënta taxaw. Da doon miir.
Toogaay bu métti.
Toogaay bu métti.
Cofeel rek.
Nee na booba cofeelam Cheikh Tidiane weesu na ëpp. Parce que biñ ko laajee ku sa sopp, daf ne Cheikh Tidiane habibi. Ñu ne waaw, mu ne wa amali al imaamul musawadu xalifatu hadina. Ñu ne waaw, mu ne taqiyu Ahmad.
Wallahi Cheikh Sidi Ahmed.
Loolu ko daf ne sama sopp, sama mébét mi, ki nga xam ne moom laa mébét, sama mébét yëpp moom la.
Ndeysaan.
Al imaam ka nga xam ne imaam la, mooy njiitu lawliyaaw yëpp.
Ndeysaan.
Musawadu ka nga xam ne moom lañ sangal. Dañ ko sangal ne ko yow yaay sang bi. Boo ko xamul mu ne xalifatu haadina la wax. Mooy xalifa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Wallahi.
Taqi yu aji ragal Yàlla ji pire. Ñu ne mu ne Ahmadu mooy Ahmad.
Wallahi, wallahi.
Kon xam nga ne moom cofee la Cheikh Tidiane kenn waxatu ko. Kenn wax xamul ci mu naan amit nii bi hubbihi. Jeexalu xasida, waaw. Amit nii bi hubbihi malika bariyati wa xaq lii muraadi fii sayxi Ahmad. Man Seydi El Hadji Ndaw de, may gu ma mën a am lu mu rëy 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 rëy, nag ma rey si ma bëgg Seexu Tijaan. Amit nii bi hubbihi.
Wallahi.
Malika bariyati. Yow Yàlla, yow laay wax ne nag ma rey si ma bëgg Seexu Tijaan.
Chérif
Xoolal ko fu mu tolloon. Yonent bi di ko faaddu fi kulli xaalin wa waxtin. Maqaama yi ko Yàlla teg, nga xam ne mu ngi wax ne Yàlla def na ko mu bokk ci ñi nga xam ne ci afraadu ummati la. Ci xalifa yi rasulullaahi la. Waxoon ni rabbi min ifraadi ummati ahlil xilaafaati. Yaa waarisi Yàlla. Waaw, ku toll foofu si Yàlla ba pare naan amin nii bi hubbi. Kon sànq bi ngay wax naa Cheikh Tidiane kenn xamul lu mu doon.
Kenn xamul.
Loolu moom da koy dëggal.
Wallahi, kenn xamul.
Waaw, ku toll foofu dayoo boobu ci Yàlla, maanaam nga mën a wax ne wa xoddani rabbi min afraadi ummati yi ahlil xilaafaati, wa xoddani rabbi min ahbaabi qudwatina ahlil futuwaati, wa xoddani rabbi wa xoddani min xiyaari diini la wax yaa siqati ahli futuwaati, ba pare mën a taxaw naan amin nii bi hubbi.
Ndeysaan, ndeysaan, xam naa.